Maa ngi dem te su ma ñëwee ñëwaat. Ndiaye bu ma doon woykat, Ndiaye bu ma doon woykat nga gis ku am caaj.
Tubarkalla.
Non, damay woy sukk siggi jooy siggi xool la fexe nga jooy yow.
C'est quoi le but?
Waaw, bëgg ngeen jooy rek. Salaamaaleykum ami internet, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Jërëjëf Maysa Bay, jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf auditeurs yi ak internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne, nga xam ne à chaque fois xalaas gi bu toogee moom la ñuy xaar muy ay appelam ba pare ñëw fii toog ñu waxtaan. Mais balaa may jox tey kenn kàddu, damay souhaiter un joyeux anniversaire au king Youssou Madjiguène Ndour. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Malal, nuyu Maysa Ndiaye géwél, doomu Ngoone Ndiaye géwél bi, nuyu ki mu dendal keeku mu.
Longen Zakami Mbaye.
A déet, réew mu naqar nag war tax nga gàtt, war tax nga gàtt nag.
Kan la?
Kii mooy Longen Zakami Mbaye.
Moo ko gisul kat.
Mooy njool weex. Ah, dafa gàtt léegi. Réew mi dafa metti.
Moo tax ñi njooloon ak yi gàtt. Ababacar, nuyu naa waa Ngaabu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Am na loo wax sànq, loolee dama ciy sof, muy Youssou Ndour. Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér, dolli jàmmam ak suturaam, gën koo taxaw,
Amiin yaa rabbi.
Sàmmal ñu ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Keroog dégg naa saa neex mu def ci moom seede su rafet. Kàddu yi daw yaram. Xëy na peut-être daa am occasion wax ko rek. Mais yaakaar naa ne.
Daa waxal ñëpp.
Daa waxal ñëpp.
Ñëpp la
Moo tax kàddu yi ñëpp la touché. Wax na ci moom rafet moom Cheikhou Gueye yi ñu invité woon ko ci benn émission bu doon am télévision nationale. Dañ kumpa.
Dañ kumpa.
Voilà, mu wax fa wax ju rafet ci Youssou Ndour. Et puis ñun ñi nekk ak moom xam nañ ne waxul lépp sax.
Dëgg la, dëgg la de.
Diagne, maa ngi lay nuyu.
Ngi laa fay Mamadou, di nuyu Babacar, di nuyu waa pôle de gauche ñoo nekk ne bee boor ci ginnaaw bee vitre bi, Longen Zakami Mbaye ak Maysa Ndiaye Ngéwël. Di am mbégte àndaat ak yéen ci suba si, di ndokkeel Youssou Ndour, di ñaan Yàlla mu fekkee ay 1er octobre yu bëri bëri bëri, ndax moom Ndour tubarkal dundam bi am na njëriñ, ndax boo bënneem teen, jëmbatub garab, te jib kër nit ñi dafa liggéey nga leen di fay, sa dund am na njëriñ. Te moom boolewul dara ak coow, du commentaire, du tontu. Lu koy wax mu ne zëm, jëf yaay tontu. Moom da ngay wax, jëf yi tontu. Kon tubarkàlla, yàlla na sax ci réew mi. Mbaye Dieye Faye itam, doomu ndeyam, Doomu ndeyam un an, ñoom ñaar itam tey la anniversaire am.
Mbaye Dieye Faye. Dëgg la.
Mbaye Dieye itam di ko baax, ku woyof.
Bon?
Waaw, Mbaye Dieye Faye itam
Ñoo bokk jour anniversaire. 1er octobre la.
Moom ak Youssou Ndour.
Ñoo bokk jour anniversaire.
Mbaye Dieye itam du ko woyof, ku baax, tubarkàlla, macha Allah. Di leen di ndokkeel.
Oyof na moom.
Waaw, di ñaan Yàlla sàmm leen te yokk seen jàmm. Waaw, yokk seen jàmm, ndax seen dund am na njëriñ. Ñu ngi ñuy bégal, di ñu fay salaire. Tubarkàlla, waaw, Youssou da lay Da lay fay salaire parce que la ñoo ñu dem baali.
Loolu de am na solo. Loolu de am na solo.
Ngeen baal ba mu neex.
Wallaay am na solo.
Waaw, dañ dem Mbour, yaa ngi far bu na Mbaye Dieye di way ca Mbour, ci sunu baal ba ca Mbour, man ak Babacar Fall.
Loolu neex na de.
Dollil na ma ko ca Gàmbi.
Tubarkàlla.
Waaw, indiwaat na ko Gambie biñ demee.
Loolu seede nga ci.
Gambie biñ demee Gambie. Ndiaye ne woon fa ndeysaan, defal ma ay teraanga yu bari moom it. Ak mën làqatu kii. Ay ca nañ dem ci suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu wàndal.
Ñu ngi leen di gërëm rek, Ababacar. Partenaires yi, ma tàmbalee ak partenaire bi nga xam ne moo di savon créole. Numéro téléphone bi la ma nit ñi di laaj. Damay wax ne bu ngeen ko bëggee, dem leen ci marché yi, dem leen ci boutique yi jaay produit cosmétique, wala ngeen woote ci 33 822 99 17. Beneen partenaire bu baax lool ngeen mën ko fekk ci marché yi, ndax njëriñ la ci réew mi, mooy déodorant bii di Malaysia Uomo Vétiver Malaysia Fresh Care wala bonbon Malaysia, muy eau de toilette pour enfants. Bu ngeen ci bëggeet, woote leen ci 77 516 93 49, wala ngeen dem ci marché yi ngeen laajte ko. Gërëm également frotté bu efficace bii di Dragon, indil ñu cuuraay bant bi rey ay yoo ñu naan ko Dragon, indil ñu insecticide di pompe bu baax lool ci weñ yoo ak mbóot, lépp ci Dragon. Dragon, ku ci bëgg da ngay dem ca ma jardin bu waagu ñaay, wala nga woo leen ci 77 276 93 14, 78 149 65 33 wala 77 513 69 61. Ma gërëm ñi nga xam ne ñooy waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Fàttali rek ne jamono ji dañoo nekk ci promo rentrée ngir gunge élèves yeeg parents d'élèves yeeg jàngalekat yi ci rentrée scolaire bi, ci ay réduction ci lunettes yi, prix lunettes yi, réduction bu toll ci 30 %. Ñu leen di xaar ci suñu boutique yi nekk ci réew mi yëpp, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, Ababacar.
Di kontaan ci partenaires yi.
Bala ngay sori, waa ji juumoon yónnee ma xaalis ci Wari.
Wave, waaw.
Plutôt. Kii na nu mu tëddee, manifesté wu na.
Waaw, tubarkalla.
Yëglu na. Ba dégg nga maam, yónnee waat nañu ko xaalisam.
Tubarkalla.
Munu ko woon retirer, munu ko woon annuler. Liñ mujj def mooy dem retirer ko.
Après yónnee waat ko ko.
D'accord.
Comme li ma doon wax aussi, benn waay la bu nekk bitim réew, di liggéey ci géej gi. Donc moom yónnee ko benn maçon bu nekk Mbuur.
Ah, macha Allah.
Léegi nag juum ca.
Ok.
Affaire bi naroon naa compliqué sax.
Compliqué na woon ba pare.
Parce que xam nga dañ doon yaakaar ne dañ koo sàkkal pexe ak yooyu. Mais bi mu ñu woowee daal la ñu wax ne nag moom bi mu ko yónnee ci la dem géej. Xamul lu xew. Kay tamit jotu ko, ndekete boobu xaalis bi ci ñun la ñëw. Suñ ko séddee woon fi mu nekk nii moom.
Dara du xew, remboursé rek.
Remboursé.
Weer 3000 rek ba mu mat. Moom benn muskil fii àdduna la.
Wuyu ma.
Waaw.
Ñu doxal ci.
Du ma ci wax de, man loolu du ma ci wax.
Te itam Non, dañ ko delloo jàmbur.
Lekk ma ci soos bi. Sama gémmiñ ngi bëgg a niin.
Non, non, alalu jàmbur dañ ko delloo.
Waaw, mais alalu jàmbur ga jaañ, man alalu jàmbur yéen a ko xam. Man saa yi du ma ngaaka.
Waaye ñett du bëre ñaare moom kenn.
Man yàgg naa ci alalu jàmbur, man du ma ngaaka. Yaa ngi may dégg, nan dem nga am alalu jàmbur.
Gis nga situation bi ma nekkoon. Muy ñu yox la loo moomul, te muy lu ñëpp soxla. Nga xam ne moomoo ko, nga bàyyi ko fa.
Waaw.
Kii ngay waaj a dégg ci xalaas, ci situation boobu la nekk. Moom yàpp la for, yàpp.
Yàpp.
Ndawal, waaw. Xam nga réew moo xamante ne ji moom saway fi mu ne ñun baadoolo yi mënatunoo lekk ndawal. Ndawalu xar kilo bi bu ñu la ko waxee mooy njëgu xar bu njëkk ba.
Non, xar yegul foofu, kilo xar yegul foofu, Mamadou.
Ndawalu xar kilo bi yokku na de, Jaañ.
Yëg naa ne kilo yàpp moom mu ngi jar 4750, loolu ma xam naa ko.
Dégg naa neenu baxal 150 lay jar.
Waaw, Bougane moo wax loolu. Nanu baxal toj na réew mi, challenge la boobu. Nanu baxal ba mu mën a nekk hymne si campagne bi, nanu baxal.
Mi ngi ci 30.
Waaw.
Café Touba gi nga xamante ne ji saway.
Kaas 10 la woon te yu ci bari dañu ko daan may, léegi 100 francs la kaas bi di jar, kaas bu ndaw bi, maam kaas bi ñuy woowee topet.
C'est que intrant yi noo yokku.
Topet.
Noonu la tudd.
Waaw, ñun naan
Intrant yi la.
Ah.
Intrant yi la.
Intrant yi dem ci café gi moo yokku, jar geeg xorom polle gi dafa yokk, foog su ak suukar, foog kaas bi yokk. Jamono day dox tam. Ah, bu ngeen demee Europe jënd kaas café 10 euros. Ñu jaay leen fi kaas café 100 francs ngeen di ñaxtu.
Waaw, loolu tamit war nañ ko.
Ah yéen loolu tam nag.
Mais est-ce que li nekk Europe ba nekk fii?
Ma ne café Touba gi moo gën bi ne fee. Doxoon da.
Kii moom.
Waaw.
Ndawal la for, ndawal. Yàpp.
De for ndawal musuma ko gis.
Samedi ba léegi.
Ñaata kilo wala ñaata tonne?
En tout cas ma ngi mu dugal ci congé tonne. Ah, dañ tonne yàpp fu mu jëm ci réew mi.
Jox ko étudiants yi.
Non, dafa jógee marché.
Waaw.
Otom paan, mu dugg ci oto bokk yi, moom la ñuy woowee kalando yi.
Waaw.
Ay bagage am diis, mu fay ci ginnaaw ñaari place pour mën cee teg bagage yi. Bi muy wàcc mu jël sachet bàyyi fa bosam, jël benn sachet boo xam ne sachet jàmbur. Nee na bi mu yeggee këram, mu xool sachet bi, moom ay légumes moo ci nekkoon. Mais sachet bi mu yor am nay lujum, am na yàpp. Léegi nag mënut a lekk ndawal gi.
Te moomul yàpp bi.
Te moomul ndawal gi.
Moo jub kay. Yàpp la.
Déglu ko.
Dama demoon samedi marché Kër Massar, mu dugg ba pare, sama oto dafa amoon paan nag, ma daal di ko gaare noonu, ndugg ba pare di jël oto yu jëm Apix, mooy oto yu vert blanc yi jëm Apix. Waaw, léegi nag ba mu wàccee laajte, ñun ma oto yooyu rek nga mën a jël, mu génnewaat la ba ci taliba. Man nag dama jëndoon ndugu ci benn sachet, ay sachet yu bari yu ma yoroon. Léegi bi may dugg ci oto vert blanc bi, chauffeur bi ne ma yow doo ko teg ci ginnaaw ak coow yooyu. Ma ne kon léegi bàyyil ma fayal ko deux places. Mais il s'est trouvé que ni bi may wàcc ci oto bi, ci vert blanc bi, dama wàcce waale sachet bu nga xamante ne dafa nduroog sama sachet. Mais sachet bi man moomu ma ko, ndax man dama jënd ay légumes kese kese kese. Mais sachet bi ma wàccee indi ko sama kër, ba taxi bi ma jëloon wàcce bagage, ci laa constaté ne man sachet bi ma jël benn bi dafa am yàpp ak légume. Waaw, te man légume kese kese laa jënd. Dellu naa ba foofu wax ko coxeur yi, wax ko chauffeur bi, mais daal ba léegi amaguma résultat, ndax man jox naa leen sax sama numéro téléphone, mais ba tey kenn woowu ma. Te man mënuma nelaw, ndax wax dëgg Yàlla ndugg comme sama moroomu jigéen, xam naa ne ndugg bi ndugg une semaine wala 15 jours, te man ay légumes kese kese laa defoon ci sachet boobu. Ma doon wax ci xalaat, su fekkee ni borom mu ngi may dégg, mu def ma signe, su ko defee mun ko jox nduggam, parce que maa ngi congelé yàpp bi ci biir ak yenn yi nga xamante ne day yàqu ci biir sama congélateur. Ma doon ñaan ndimbal daal, su fekkee ni borom dégg na sama appel bi, mu def ma signe ngir Yàlla ma mun ko jox li mu moom, parce que man attanuma lii, dafa diis ci man, xaw ma ko sax, xaw ma ko, mun ma sax nelaw ndax loolu. Dëgg Yàlla, depuis samedi maa ngi dem foofu di jaabante, mais mun ma fexe ba gis borom.
Ma ne woon naa dugg ci xalaas rek wax ko comme ñëpp ñi ngi koy déglu. Yàlla mën na si def sutura ba borom jot ci alalam.
Am na ñu jub nag. Man Ndiaye, Yàlla ma Yàlla àtte ci yërmandeem. Man Ndiaye damaa sikk de. Kii jub na de.
Jub na moos. Ah mais looloo jaadu aussi.
Ndawal de ma nga denc ca congélateur.
Déggoo nee na ndugg 2 semaines la.
Tubarkalla.
Xam nga ndugg ndawal 2 semaines lu mu bon bon bon.
Mën na mat 5 kilos.
Añoo 12 kilos. Lu mu néew néew néew.
Bu néew néew.
Bu fekkee waa kër gi dinañ lekk yàpp trois fois ci semaine bi.
Loolu reer bu ne muut la.
Waaw, léegi nag xam nga xaalis la également.
Dëgg la.
Te problème bi mooy bu fekkente ne dafa dem moom borom kii moom ndawal gi dem ñu ne ko ana ndawal gi, munul wax a wax ba set ci jënd na ko.
Dëgg la.
Si Yàlla bu mu nekk nag, Yàlla bu mu nekk jànq.
que Muy borom, voilà, bu dee jànq buy liggéey ci kër gi.
Waaw, du set de.
Munul wax a wax a wax ba nit ñi gëm ne jënd ndawal. Léegi nag femme bi nee na ndawal li mi ngi la congelé.
Kan toir.
Voilà, ki nga xam ne moo ko moom bu ko déggee lii moom bu ko jotee na ko saraxe parce que xas na siiw ba pare.
Amul solo, buñ ko piqué rek cat gi day daal di day.
Ah, moom laa fi wax léegi nga weddi ma de, moom laa wax léegi nga teg.
Mariné bu mu saf. Mais naka borom mariné, wax ma la nga mariné ko yow.
Loolu laa la wax léegi.
Waaw.
Jaañ li bu ñu la ko joxoon ni ko lekk.
Man de sama ndaw laay man de.
Non, bu doon yow a yow sa yàpp réer.
Waaw.
Nit for ko.
Waaw.
Ñëw ci rajo yi wax ba àdduna bi yëpp xam ne for na sa yàpp.
Muy yéen moo koy tufe ba mu nooy.
Coob ko.
Eh Ndiaye mi manque de respect gi mu yeewoo ci Jaañ mi kenn du ci wax.
Taxaw ni ndaw
Pum punkal ma toll nank sa yàpp réer. Maam ñu for sa yàpp.
Na ma ko na ma ko piqué
yàpp jàpp kii manqué na manqué gu yàppam di réer.
Mu ne
Kii manqué
Na ma ko piqué waaw, waaye man sama yàpp du réer yow.
Ay kii dafa manqué manqué gu yàppam di réer.
Yàpp sama yàpp
Kii ak ni mu fonkee yàppam wii nga naan ko ay sa yàpp bu réeree ay sa mais bay wax nga insisté.
Ndawal gi tubarkal.
Ah yow tamit.
Kii ay tufa yu baax nga ci tufa yu baax. Warkal warkal tubarkal.
Jaaj.
Ñaari grand yi.
Yàlla moom brochette nag mu am partie yu nooy nga coppati ko brochette ko noonu. Oh la ca soble ca diggante ba wis ca tuuti poobar woo li si topp leen ñëw on s'en fout.
Bi ci topp waxi yàmba la.
Coowal yàmba. Eh mbay simakaali nga indi foofu.
Sa gaañe.
Sama gaañee de Alaaji.
Non, gaañam ñi.
Sànneex Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Gaañi gaañ.
Kii.
Ndiaye damay accuser rek.
Kii.
Waaw.
Wax na la ba muy animé animation bi neex rek mu toog tàmbali lim jaaykat yàmba yi mu xam.
Damaa juumoon.
Tey nga dee de.
Ba maa ngi vibe rajo.
Doo ñibbi de.
Grand yi ne sama koñ ñii te ma xam leen.
Waaw.
Ambiance bi man damaa fàtte ne sax maa ngi lim ay tur. Grand yi jékki-jékki rek ñëpp maa bu suñ kër.
Tey nga dee de.
Naan booy bi dafa Yàlla. Ay la hey coow loolu.
Kii nag Ababacar. Nee na fa mu dëkk wax na ko sax su ma juumul golf la.
Golf Géejawaay.
Nee na njaayum yàmbaa leen sonal.
Tubarkal.
Tax ñu ñëw fii ci xalaas.
Ñoom ñoo koy jaay wala fa am ñeneen ñu ko fay jaay?
Dafa am ñu ko fay jaay. Tax ñu ñëw fii ci xalaas bëgg takk der dimbale leen ci.
Golf.
Te xam nga tuxum yàmbaa moom loo gis muy maanaam ñaawte foo gis rek loxob yàmbaa ba doro génnu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Rayante beeg, siifante beeg, agressé beeg, nit ku lu si dëgg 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 pour mu def ko dana jafe.
Dana doy waar trop.
Déglul waa ji.
Asalaamaaleykum waa xalaas, ñu leen di ziar bu baax. Man alerte bi may joxe mooy ci Golf Sud la, parce que maa ngi dëkk Golf ci côté mairie bi. Mais dañoo gis ne léegi jaayum yàmba bi léegi dafay bari trop sax. Waaw, bari na trop léegi. Jeunes yi dañ ko doon jaay di ko nëbbu ci côté mairie bi, mais léegi amatul lenn ñu ci nëbb, dañ koy jaay ba di ko jaay si ko tali bi, nëbbatuñ si dara daal. Te loolu nag moom vraiment suñu force de l'ordre yi war nañ see wax quoi, ñu civil yi ñëw xool booy yi koy jaay, ñu dimbale ñu si, parce que booy yi léegi dañ see dugg dugg bu baax. Waaw, dañ see bari léegi, dañ fee bari vraiment, te loolu moom baaxul ci quartier. Waaw, te Golf koo xam ku ne xam ne daa bari ay jeunes. Waaw, booy yu bari dugg nañ si léegi, dañ koy jaay nii sa kanam, amatul lenn luñ ci nëbb. Waaw, loolu nag moom war nañu see dimbale daal, war nañu see dimbale vraiment.
Mi ngi noonu donc dañoo changé baat bi.
Waaw.
Parce que dañuy bañ leneen am ci.
Leneen am ci.
Voilà, na ko gars yi dégg dimbal leen ca golf la ci côté maire bi.
Police bi.
Voilà.
Ak OCRTIS.
Moom kay, voilà, moom kay ñëpp
Bu ñu ci defee descente léegi mu sotti. Xam nga ñu nekkoon fi jàpp na leen, ñu leen tux yamba ji ci leen.
Til leen, Effectivement.
Jàpp nañ leen. Nañ ci na ca police bi jóg.
Bala ñuy sori, dafa am benn waay bu tudd Alain Jean Baptiste Diouf. Alain Jean Baptiste Diouf nee na dafa réeral portefeuille am samedi ci ngoon ca Mermoz fay tolloo ak corniche ba. Nee na ci portefeuille bi carte nationale d'identité mi ngi ci woon, permis de conduire am ak carte bancaire am ak tuuti xaalis. Képp koo xam ne for nga këyit yooyu noonu muy porte-monnaie bi, portefeuille bi plutôt, nga dimbale ko woote ci 77 150 17 17 Wala nga di ko fii ci RFM. Bu ko defee mu mën a jot ay këyitam, moom Alain Jean Baptiste Diouf.
Tubarkalla.
Diagne.
Ñu dem.
Ki ngay waaj a dégg, benn xale bu jigéen la boo xam ne.
Ñaata minute la def lii, extrait bi?
5.
Dina ci xaj ok.
Dina si xaj kay. Dama bëgg après suñu paree nu gërëm waa mairie Dakar.
Ay ca ci
Ci li kaaw démb bi. Xale bu jigéen bi ëmboon bi te amul ku ko taxaw. Gis naa gis nañu sax laay wax réactivité mairie Dakar.
Bu gaaw sax.
Parce que directeur de cabinet ba ci boppam ji bi moom moo wootal boppam.
Bi ñu noppee rek.
Bi ñu noppee ñu nañ ko jox numéro bi.
Macha Allah.
Mu yóbbu ko monsieur le maire, ñu def liñ ci war def, liñ ci mën ñu def ko ci, ku ci mën jàpp itam nga yokk sa njàppal. Loolu la ñuy doy autorité.
Merci beaucoup.
Réactivité.
Am na keneen nit ku nekk France.
Waaw.
Benn dame bu ko yónnee 10,000 pour jàppalee ko.
Tubarkal. Tubar fakal.
Donc mi ngi noonu.
Tubarkal.
Kii àdduna mooy bëgg a tukki te njëkkeem mooy belle-sœur.
Waaw.
Moo ko bëgg a tukkal.
Tubarkal.
Dem nañu ba fase ko ndax jàppante bu mu jàppanteeg belle-sœur am.
Belle-sœur bi day sëy wala dafa sëy ba tas wala dafa sëyagul?
Loolooy problème bi. Loolooy problème bi nag. Bi mu demee ba ci biir la xam ne moom mii di waajal fa mu dëkk ak jëkkër ji, belle-sœur bee koy fay.
Am na baat ci biir sëy bi.
Ah, lu raw baat sax kay.
Laay laa.
Coow am na.
Déglu.
Sama problème bi ma amuloon sama borom kër mooy que ni dama fi jógee dem sëy seen kër Mbuur. Bi ma demee nag, appartement bi ñu nekkoon, daf ma xamaloon que ni moom ak sëram ñoo bokk jël appartement di fay, parce que seen kër famille bi amatul espace. Donc dafa beru mook sëram bi nga xam ne France lay sëy, mais dafay faral di ñëw vacances di fi def ay 4 mois. Moom la bokkal jël appartement. Donc après bi ma demee, ñu nekk fa, man moom ak sëram bi ak benn doomam bu ndaw. Léegi ñu dem nag, bi ma fa defee noonu un mois juste, ma commencé di jotee ak sëram bi, mooy sama belle-sœur bi, ay affaire heure bii nga war a yeewoo, heure bii nga war a ndékki, commencé ñoo boole maag moom ak heure togg, heure bi ma war a taal, parce que moom ay doomam yi ñemewuñu xiif. Donc affaire dem daal ba commencé ma soof, ñu am ci problème. Bi ñu ci amee problème nag, ma wax ko sama jëkkër. Sama jëkkër mu ne ma donc foo man ma naxante ak sœur bi, parce que kooku ay mois rek la fi def, day dem, dégg nga. Donc naa naxante ak moom noonu. Ñu dem ba ci biir problème bi, sœur bi xamal ma que ni appartement bi moom moo koy fay, moom mooy joxe dépense, mooy fay courant, mooy fay ndox, donc ay conditions mooy dox ci kër gi. Après nag, par la suite, man ci laa comprendre que ni kon lii moo tax mu may teg ay conditions. Après nag ci laa waxtaan ak sama jëkkër pour trouver solution, nekkoon nag léegi mu jéem a xool feneen fu ma yóbbu fu dul kër sœur bi, comme kooku daf may won que ni moom moo gérer lépp, wa ilaa ñu xool nuñ def. Mu ne ma donc moom daal mënu ma yóbbu feneen, foofu laa mën a nekk. Su ma mënee naxante ak sëram, naa naxante ak moom, mais mënu ma yóbbu feneen. Léegi kon bu fekkee loolu dina ma envoyé passe, man ma ñibbi si samay wetu parents fii. Loolu daal la gis comme solution. Ma nekk amul problème. Donc le temps que man may defar samay bagage bay ranger, jot naa fa jotee ak sœur bi sax ba mu buux ma, parce que comme j'étais en état, bi ma buuxee daf ma fekk ma sëgg, bu ma wax ma ma daanu sama kaw biir. Bi ma daanu noonu, ci la ma menacé ni ma yow mérité woo sax pour jur suñu deret, donc moo tax ma def la lii, te bu soobee Yàlla doom boobu nga ëmb dina dee. Waaw, noonu man ci laa ko ne comme lii jaral na la ko te dinaa la yóbbu yoon. Man mu profité moom mu njëkk ma dem dagg convocation. Après ñu dem police sax ba arrangé problème boobu. Mais man bi ma fa jógee, fekk moom sama jëkkër envoyé na ma paas, te coow bi li muy am yëpp, li problème bi am yëpp, moom mi ngi toog Dakar, ñëwul Mbour régler problème bi ni rien du tout. Léegi nag si la ma envoyé paas, man ma ñibbisi. Bi ma ñëwee, bon, toog naa quelques jours, mu soog ma oo ma ni ma léegi boo gisee beneen jëkkër nga sëyi. Waaw, man nag sama ëmb dinaa ko toppatoo, xam naa ni tu es en état te dinaa toppatoo sa grossesse ba keroog ngay am doom. Boo amee doom aussi, sama doom dinaa ko toppatoo. Ma ne ko ah, xam nga waaw. Mu ne ma mais daal pour sëy bi sama diggante yow mënatuloo continuer, parce que dama la ñaan ba sonn pour nga négocier ak sama rakk te mënoo ko. Ma ne ko kon yow confirmer nga ma que ni moom moo yore sa lépp, moo géré sa lépp, donc moo waral li. Te pourtant man sama jëkkër ba tey jotewuñ dara. Sama problème boobu ma am ak sëram bi kese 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 moo tax mu may ma ci baat. Ma demee ma ne amul problème, comme nee na dina gérer grossesse bi, amul problème. Mais kii su ma waree dem hôpital am rendez-vous, dama koy woo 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 ba sonn, chaque jour mu oo ko, mu di ma dawloo ba sama nijaay mooy mujj obligé woo ko pour mu envoyé ma xaalis ma dem hôpital. Te envoyé boobu benn 15 000 francs la ma kii di envoyé su may dem hôpital. 15 000 lu mën jamono biñ toll nii, nga nekk en état dem ñu lay bindal ay tonu ordonnance, 15 000 yooyu mënul dara. Mais moom la may envoyé chaque mois. La xamul ne dama war a lekk, xamul ne dama war a naan, maa ngi ëmb doomam. Te moom xam na man sama situation de famille, xam na ni sama situation demul foofu, demeewul noonu, ndax instant bii nii sama sœur moo ma yor, moo yor sama lépp, gérer sama lépp. Donc xam na ni bu baax sama situation de vie métti na, demeewul noonu.
Parce que avant may dem Mbour, def nañ fi 2 mois man ak moom, xam ne bu baax situation bi may dund, mais géré wul affaire lekk bi, géré wul affaire naan. Lenn la sekk man, chaque fin de mois mu yónnee ma 15 000, ma dem hôpital, dem def samay visite, ñëw. Te même 15 000 yooyu, balaa ma koy yónnee problème la, foofu sama nijaay mooy mujj woote wax. Donc nag après ñu négo, sama famille négocier ak moom, def lu nekk, mais ba tey mu téye fi mu téye, di def lu ko neex. Su ma bëggee ne damay dem tribunal convoqué ko, ñu ne ma bul fàtte ni da nga ëmb doomam, yooyu yëpp après day joué ci doom beeg yooyu noonu yëpp. Samay famille di ma calmer, may négocier, mais dama dem ba xam ne lii négocier bi arrangé tuma. Te en même temps man li may dem samay visite médicale yëpp, dañ may laaj moom groupe sanguin, moom sama jëkkër, parce que comme man dama yor groupe sanguin O négatif, donc dañuy soxla basam au cas où bu bébé bi juddoo am na groupe sanguin bu muy am moom. Donc man foo ma jël benn injection boo xam ne 50 000 lay jar, te loolu chaque femme dañ la koy wax nga teel ko préparé, comme piqûre bi dafa cher, nga préparé ko avant sa accouchement. Loolu ma wax ko ko, mais gis naa ni waxul lu si jëm, lijjantiw ko, dégg nga. Donc ki nga xam ne yow am ngeen problème, joxu la nga lekk, joxu la nga naan, chaque fin mois amul lu mu lay jox lu dul 15 000. Li may ragal mooy ñu dem ba sama accouchement jot, man samay frais médicaux taxaw, samay frais d'accouchement taxaw, kii dootuma xamante ci lu mu nekk, du ma yónnee xaalis, may am gàcce hôpital di fa am problème. Déjà injection bi rek xaalis la, muy 50 000 yi, bokkut ak ordonnance yi, bokkut ak frais d'accouchement yeeg yooyu yëpp laa xalaat. Ma xam ne lii problème la nar a doon, te instant yi man presque jege naa sama terme, moo tax ma ne naa ñëw xalaat exposé sama problème, xool ba xam.